Leen donc man gëwuma CEDEAO. Léegi nag àdduna dafay dox, politique dafay dox. Compréhension yi ñuy am par rapport ak àdduna bi, gis-gis yi mën na am ñu am ni ñu ko xamee, ni ñu ko yaakaaree, noo xam ne demewut noonu. Xam na comprendre nga expliqué. Léegi nag dafa am loo xam ni benn ibbeeku bu àdduna bi ibbeeku ak Sénégal aussi am benn jug bu mu jug boo xam ni vraiment ak l'arrivée de Macky Sall, on a compris que beaucoup de choses ont changé. On a eu la chance, une grande chance, gis ni Sénégal da doon dugg ci guuta.
Ban guuta?
Ah mais attends, fenn sax xam nga ne ñëw Macky Sall bi soppi na lu bare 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 ci politique gu Sénégal, ci statut politique gu Sénégal, ci gis-gis bopp Sénégal niveau international, ci beneen taxawaay. Ñëw Macky Sall bi changé na ko en 2 heures de temps. L'appréciation de Diomaye ak soutien au Macky Sall ci Waaw, ci Macky Sall pour Candidature Macky Sall Nations Unies.
Soutien Diomaye. candidature bi.
Loolu ci 30 minutes, loolu aussi soppi na lu bare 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 ci xar kanamu Sénégal.
Soutien bi xaaroon nga ko démb par exemple.
Mais bien sûr.
Ouais.
Bon, xam nga, il faut Sénégalais yi comprendre l'arrivée de Macky Sall, li mu soppi ci réew mi. Macky Sall en 2 heures de temps dimbali na Sénégal, indi benn image boo xam ne ci Sénégal loo xam ne dañ ko yàqoon depuis 2021 wala bien avant 2021 par rapport ak ay discours. Mooy li neex a dëkkal def, xam nga xam ni dëkk bi yëpp après benn instant dafa am benn style politique bu ñu doon gëmloo nit ñi. Dans la réalité ñoom meluñu noonu, gëmuñu ko, ils sont pas des révolutionnaires. Am ay xajamal yu bari yoo xam def nañ ko, yàq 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 ba Macky Sall quitté pouvoir bi, ñoom ñu ñëw toog. Bu ñu toogee, Jomaay ñu topp Jomaay topp leen si ñuy continuer di insister. Après bi ñu demee ba toog ci li ñu gis ne ndekete ñoom seen problème du woon affaire souveraineté, du woon affaire révolutionnaire, ils sont pas des révolutionnaires. Ne ñoom dañoo amoon problème ay jalousie la woon, ay haine ak waxul lu wóorul ak fexe ba tous les moyens sont bons pour accéder au pouvoir. Mu yàqal Sénégal lu bari. Su ma la koy wax, dama fi nekk di cité waat yoo xam wax nañ ko pare. Mooy ay dette cachée ak ay yu bari yoo xam daal wax nañ ko, yoo xam du dëgg, ak possibilité aussi mën a def ay def justice ci li fi xew ci moor yi, affaire amnistie bi ak xam nga affaire Adji Sarr yeeg dossier yooyu yëpp noonu. Yooyu yëpp, arrivé au pouvoir ci lañ xam ni ndekete ñii seen problème du woon loolu. Ñoom dañu doon def guerre boo xam ni da jël ay armes non conventionnelles di ko xeexe.
Pourtant ñoom guerre googu ba tey ñu ngi ci.
Waaw.
Parce que ñoom jàpp nañu ni li ñu doon wax démb tey la gën a nekk dëgg. Imam Dramé par exemple nee na candidature Macky Sall, France moo ko porté et que ñëpp dañu war a jug xeex ko.
Mais xam nga nag da ngeen da xam lu ñii ñi erreur bi ñu njëkk def mooy fexe ba am titre boo xam ne du sa titre, mooy imam. Kooku du imam Dramé, du imam. Dama nga laaj ko man jàkka la jiite.
Alhamdulilah.
Ban àndulaay? Kooku c'est un menteur. C'est-à-dire xoolal kooku, xam lu ko xam lu gën a grave si kooku. Man dama gis ma la fa passé, maa la ko ne dama gis Assane Diouf, maa ngi koy big up de passage, muy def benn live, teg benn audio ne imam Dramé, ne Dramé mooy jooy noonu. Lu ma ne imam sax, Dramé la ne Dramé mooy jooy noonu. Ma ne ko jooyaguñu. Penda dama ko waxoon fii te Penda jëlaat ko, nga noté ko te nga bàyyi xel bu baax li ma lay wax. 17e jour weeru koor, ñoom dañoo def une grande manifestation gay pride pour applaudir Sonko ci li mu bàyyi criminalisation, ne day durcir, ne foofu lay yem. Ay imam yoo xam ne ñoom dañu ay imam lañ di woote woo imam, war a défendre li yonent bi bëgg, defuñ ko, ñuy marchel Sonko di ko applaudir 17e jour weeru koor pour kontaan ci li Sonko di durcir kese, ne doy na. Ñu def ko. Ma wax la fii ne la ibbil sa bët nga xool ñii ba fii ak 17e jour weeru koor, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ak jàmm di ñëwaat, nga xool leen.
Lii da nga waxoon.
Maa la ko wax te pareeguñu ñu ñii, pareeguñu. Seetaan leen, xool leen ña ca ña nekkoon ca manifestation, xool demal xool leen fan lañ nekk ak ci lan lañ ne fi.
Mais lu tax ñu jàpp ni candidature Macky Sall lañ ko war a xeex?
Penda, léegi waxuma politique, ñu génn politique. Benn tuuti tuuti technicien nekk sénégalaise.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Am lu mu bëgg dem États-Unis, am lu mu bëgg foofu. Par exemple mu génn Sénégal. Technicien la, jóge job na dem États-Unis, dem am lu mu concours noonu def, réussir, bëgg loo xam ne moom pour moom la quoi, pour sa personne, pour yàqul dara Sénégal. Pour moom la quoi, en tant que sénégalaise. Képp kuy doomu Sénégal da nga ko war a jàppale.
Dëgg la, loolu mooy citoyenneté.
Pour moom kese laa la wax de. Waxatuma laa nag un président boo xam dafa nekkoon Sénégal, nekk Sénégal, jóge fi dem di nekk président, dem di nekk secrétaire général Nations Unies. Yow kooku li mu mën a jëriñ ak li mu jariñ Sénégal, xamoon na la toll. Passeportu sénégalais bu Macky Sall nekkee président, bu secrétaire général Nations Unies. Passeportu sénégalais sax boo ko yoree dugg ci aéroport yi nga xam ne kenn faaletuñu sax, boo ko tàllalee bët bu ñu lay xoolee dina wàññeeku ndax barki non li ma wax moo am.
Loolu de boobaa dina neex.
Est-ce que de maanaam au moins dina am rëg? Yow gis nga, tukki nga, man xam nga ne ñun tukki nañ, xam nañu nan la ñu tubaab yi di xoolee ni, même ci émirats arabes yi sax, nan la ñuy xoolee un Africain, surtout Sénégal, ndax immigration clandestine.
Dëgg la.
Nan la ñuy xoolee Sénégal, waxuma la.
Ñooy xoolal police frontière ni ñu lay contrôler, du bokk ni ñuy contrôler tubaab bi.
Waaw, Dañ lay sepp si biir nit ñi sax, am fu ñu la dugal di xoolal li nga.
C'est vrai de.
Xam lu tax loolu? Parce que image du Sénégal la dafa yàq lu bare bari. Ñoom ñii, l'arrivée de Pastef ci espace politique bu Sénégal yàqal na xar kanamu Sénégal lu bare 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 bare. Après ngay comprendre nekkate Macky Sall li mu doon liggéey lii, ñii loolu lañ doon yàq. Ñoom bi ñu accédé ba toog, dañ ko gën a yàq. Léegi nag yow boo demee, bu la Yàlla dimbalee nga am koo xam ni mën na ñëw. Gis nga Macky Sall bi muy dugg Sénégal, li mu ànd ci journaliste rek mën nañ 500.
Waaye yow loolu tamit jaaxalu la?
Mais parce que loolu, parce que kii li muy xëccoo beneen affaire la. Léegi image boobu day ànd ak ay renseignements yoo xam dañuy renseigner Nations Unies, di xool cohésion bi, di xool moom nan lañ ko tatagalee, ban bët la ko Sénégal di xoolee, ban statut la Sénégal am.
Sécurité bi mu àndaloon rek.
Mais penn loolu li muy defar ci image yu Sénégal boo xamoon nu mu toll.
Amath Suzanne Camara de, bi mu jegee jege, bi mu bëggee jege Macky Sall pour akalaat ko kese, dañ koo arrêté, dugal ko ci fourgonnette gendarmerie, fa la yendu, fa la ndogoo sax.
Mais penn loolu
Moom Macky Sall ñëw na ba ñibbi, ñu koy doog a bàyyi mu ñibbi, comme pour dire Macky Sall léegi nekkatul une personne ordinaire.
Léegi nag ñoom, Macky Sall mosul nekk une personne ordinaire. C'est-à-dire xam laa lay wax, dama bëgg ñoom il faut ñu leeral Sénégalais yi fan la Macky Sall nekk di yóbbu Sénégal.
Loolu damay priorité yi.
Waaw, gis nga li ñu nekk nii ay caaxaan la ak i feni kese.
Et puis boo yàqal nit ki boobu tey muy avancé.
Non, penn xam nga loolu yow yi nga wax ni affaire de personne la. Man dama xëdd loolu, moo tax il faut nga may ma expliquer Sénégalais yi. Yow penn, li nga wax ni ay benn nit la buy xool benn waaye mere ko, dafa affaire de personne. Man dama lay wax, man loo xam ni dafa transcender loolu. Mooy xar kanamu Sénégal diplomatiquement à travers le monde entier. Maanaam Macky Sall li mu nekk di def, 2 heures de temps yi mu ñëw fii ak 30 minutes yi nga xam Diomaye taxaw na daal di fësal ni moom mi ngi koy jàppale ci candidature am, dafa defar xar kanamu Sénégal. L'arrivée de Macky Sall ci biir dëkk bi, ni ko topp ci presse, ci renseignement, ci àdduna bi ñëpp di xool Macky Sall, parce que dafa bëgg jiite loo xamante ni àdduna bi ñëpp dañ ci am wàll. Te loolu dafa am cër booy am pour am ko. Ma ne loolu day defar bay defar sax, day defar doomu sénégalais lambda boo xamante ni moom day am problème sax di jàng, nekk étudiant à niveau international. Day defar xar kanamu Sénégal, day defar carnet d'adresse Sénégal.
Dëgg la.
Léegi nag doo ñëw na yow da ngay jël statut boobu nga xam day dimbali Sénégal fii ba keroog pënc bi Yàlla ba dañuy citer doomu Sénégal, di citer Sénégal ci pays nga xam ne seeni doom mus nañ nekk secrétaire général Nations Unies, nga bëgg koo xañ ci koo xamante mënul sax dem jam ñaajo am fa ñaari néeg. C'est-à-dire affaire bi, est-ce que dafa war a nekk affaire de personne? Léegi foofu laa moo tax ma ne la Diomaye, dama comprendre ne Diomaye ndekete il est hyper intelligent.
Président
Te Macky Sall il n'est pas bah, président Diomaye, que Macky Sall aussi soxorul, parce que li tax soxorul mooy moom Diomaye soxorul laa bëgg wax. Soxorul mooy nekkul ci ay maanaam ay affaire de personne. Wane na ni moom c'est un homme d'État. Diomaye wane na loolu, wane na Macky Sall ne ko les portes sont ouvertes, kaay ni yaatal. Gis nga ñi topp Macky Sall doon ko gunge, doon ko recevoir, di ko teeru yooyu, dañ koo topp ba buntu palais.
Dëgg la.
Topp ko foofu. Loolu image boobu, loolu c'est du pour affaire sax, c'est-à-dire mën nga comprendre ni tubaab bi jàngat bi ñu am ci loolu dina xëddal Sénégal beneen xar kanam boo xam ne Ousmane Sonko ci roon na ko yàq.
Mais kon yow keroog bi nga xoolee mbooloo mi nii tuuti di ko tegaat nii en image, Karim, yow personnellement lu nu mel bettu lu tax lii bettu la?
Non, bettu ma, waxoon naa ko fi. Lii waxoon naa ko biñu naan Ousmane Sonko bi ñuy def le 8 juillet boobu. May leen billaay ngeen naan Ousmane Sonko dafa populaire. Macky Sall xëyoon rek ngeen may ko 2 minutes mu ñëw taxaw stade Arme Abdoulaye Wade demaat, di ngeen xam ne lépp dëgg, di ngeen xam ne Ousmane Sonko n'est plus populaire. Ñamal li nga amul may leen ak ay dëgg. Man xamoon naa nii lay demee. Xam lu tax? Parce que sénégalais ils ont compris que ni ndekete ñun l'erreur qu'on a fait mooy dañoo topp benn waa joo xamante ne ni li muy wax yëpp ci ay problème crypto personnel la. Sénégal taxuloon muy wax te accéder au pouvoir wane na loolu, parce que Diomaye lépp la yëkkati tegaat ko ci loxo Ousmane Sonko. Bi mu yëkkatee lépp teg ko ci loxo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yàq gën a yàqati la weesoon la mu doon yàq, ndax ba muy yàq ci mbedd bi la yemoon. Mais léegi bii dafa dem ba toog ci institution yi di yàq institution yi.
Mais dama déglu Fadilou Keita mu ne Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République du mus a soutenir la candidature de Macky Sall.
Waaw, mooy la woon Ousmane Sonko moom mooy loolu, wax na dëgg. Mais xam nga lu doy waar, mais Ousmane Sonko noos ba léegi pas Fadilou Keita, xam nga lu ñu ko war a laaj: lu tax Ousmane Sonko officiellement ba léegi génnul ne man mii de ànduma ci Macky Sall li muy ñëw Sénégal?
Waaye yow tamit loolu jaaxalul?
Moo loolu dalaa jaaxal yow, man jaaxalu ma de.
Lu tax waxu ci ba tey?
Dégg nga ko benn yoon mu ne Macky Sall ñëw bi mu ñëw fii, génn leen ngeen def leen ay déclaration, ngeen manifester pacifiquement sax, wan ko ne ko ñun ànduñ si. Lu tax deful loolu?
Waaw, defu ko de.
Parce que li ñuy wax nii yëpp, waxtaan yi ñuy wax nii yëpp, waa Pastef lay nax. Moom wax na ko Macky Sall bu yàgg, xam na li xew bu yàgg, parce que moom bu yàgg a yàgg la doon wax ak à l'insu de Diomaye ak Macky Sall.